Xam ne dafay tukki bëgg a wàññi julli yi, mi ngi tënku ci kilomètres yi muy tukki, ñaata kilomètre la. Ñoom fuqaha yi dañoo teg ay kilomètres ne su tollee nii julli yi war na nga wàññi ko, waaye nag nekkul julli juróom yëpp nga wàññi. Bépp julli boo xam ne ñeent rakka la moom nga sañ a wàññi def ko ñaar. Bokk na ca kilomètres yi ka njëkk a wax nee na 48 kilomètres mooy ilal xamsuna ilas naani, mooy 48, juróom fukk soc mooy ñaar mu doon 48. Am na ku ne waat 72 kilomètres, am ñu ne 88 kilomètres. Soo koy tukki war nga ci yow nga wàññi julli yi. Donte fi ngay tukki ak géej la sax, soo dawee lu toll ne 88 kilomètres wala 72 kilomètres wala 48 kilomètres, wàññi si julli yi su la neexee nga def ko farat la si yow, soo ko defee doo ca bàkkaar. Waaye nag sooy wàññi daa am ay charte, mooy soo jugee di tukki génn sa dëkk, soo demee ba fa dëkk ba yam da ngay wàññi. Daa am ay charte, mooy soo jugee di tukki génn sa dëkk, soo demee ba fa dëkk ba yam da ngay yéene fas naa yéene julli gépp gu ma fekk fa may tukki ma wàññi ko. Julli ñeenti rakk yi moom ngay wàññi def ko ñaar. Beneen ba, tukki bi ngay tukki day doon tukki bu dagan boo xam ne ni suñ borom la ngay defi lu dagan la, mooy tax nga sañ a wàññi. Ñetteel ba, doo fa am lu ëpp ñeenti fan. Ñeenti fan moom soo ko fa naree def lu ko ëpp dootoo wàññeeti. Yéegi teguwaat mooy bis boo demee ci dëkk ba, ku dëkk ci dëkk ba julli la jiite la julli, dootoo wàññeeti. Yaa ca tegu mooy soo demee dëkk ba ngay dëkk, soo amee soxna soo xam ne ni sëy nga moom, dootoo wàññeeti. Kon yooyu daal mooy tax doo sañ a wàññi. Waaye tamit julli yi ngay wàññi, bu dee julli ñeenti rakk, ñaar rakk ngay julli, yooyu rek nga sañ a wàññi.